Borom mbir mi ñëw na, borom woote baa ngi nii. Waaw waay, jóg leen, jóg leen, jóg leen. Habibou Loum, Habibou Loum.
Gore yaa yore walaabe ku la may xar nga may ko nag ko bokkal dimbali nga ko yow ku baax doon oto yaay yaa yore walaabe ewa goram gërëm na la, Bambilor gërëm na la, Comico gërëm na la, waa réew mi gërëm na la, yow ku baax doon oto yaay yaa yore walaabe ku la may xar nga may ko nag soo bokkal xamali nga ko yow bu mbaax doon oto yaay yaa yore walaabe.
Yéen waa Comico, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen baalu àq, ngeen baal nu àq, ñu leen di masawu aussi. Donc dañ fi ñëwoon tey uniquement pour waxtaan ak yéen. Waxtaan bi ñu indi nag du woon lenn lu dul nu suudewu doon benn, nu bokk ndey bokk baay, di tegandoo di yëkkatandoo. Macha Allah, liñ fi dégg doy nañu. Xanaa pour nu gàttal parce que xaw sonn te baati commencé na bañ déjà, parce que habitué wuñu lii, mais on est obligé de le faire parce que li tax ñu koy def mooy pour soutenir l'honorable député Ndiagne Diop. Et pour nous soutenir ko du ñenn ñu dul yéen waa Comico. La commune de Bambilor nous appartient. Rougui, vraiment li nga wax dégg nañ ko, ànd nañ ci ak yow et incha Allahu taala daan ci taxaw lépp luñ ci mën. Mais dañ lay invité tout temps mbootaay bi ne sa gannaaw, réunir leen unis devant derrière monsieur le maire, ngeen ñëw nu jàppoo. Rougui, li nga wax dégg nañ te incha Allah balaa muy tëdd si la dañ dugg si noppam. Beneen affaire bi si des, damay ñëw ci mon frère Habib. Habib, li nga def rafet na te loolu la doon séntu si yow. Tey boo xoolee ñi ne fii yëpp, c'est la famille, c'est la famille. Au niveau de Gorom 2, benn jeune, benn responsable desu fi.
C'est bon.
Alassane Dia mu ngi fii dem ba benn géej. Donc nanu gëm benn mbir. Li ñuy gëm mooy que ne Yàlla moo ñu boole. Bi nu Yàlla boole, Yàlla suturaal lu jël suñu doomu dëkk, muy kan? Muy honorable député maire, mu njëkk yeewoo Gorom 2 et c'est le premier magistrat de la ville. Et puis dans l'histoire, l'histoire retiendra le premier maire de la commune, de cette commune. Bambi Gorom 2 la juddoo, fa la màggee. Donc loolu histoire la, vraiment fierté la, sag la. Te puis ñun bëgguñu dem sans yéen, raison pour laquelle nu wàcc sur le terrain, man ak samay naataango ak samay nawle. Du suñu métier, mais on est obligé de le faire parce que peut-être fu ñuy gisee ak nu mu amee du ngeen ko gisee noonu. Fi ñuy gisee mooy tey soo ma soxlaa amoo audience, da nga ñëw directement fëgg sama kër, ma wuyu la, ainsi que le maire. Te tey bu ñu xamee ba loolu raw rëccanu, vraiment dañu jafe te du yoon ñuy jéggaani. Ñun du ñuy jéggaani, noonu gëm suñu bopp, gëm ne Yàlla suturaal nañu. Li ñu Yàlla suturalee tey, yéen a ngi wax tout à l'heure li nu def dëgg la, loolu lu nu war la. Tey dërëm bu nu am te bokkuñu ko yéen du ñuy gor. Donc encore une fois, maa ngi invité la population de Comico, na ngeen gëm ne ñun ñëpp ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Message bi ñu bëggoon jàllale vraiment lii rek la. Ñëw na fii pour naxante, danoo ñëw pour waxante dëgg. Groupement yi, préparez-vous, ngeen ñëw nu toog nu waxtaan. Yora une dame mu jël seeni carte d'identité yëpp, nu xool nan la ñuy mën a jàppalante ci li fi nekk. Li fi nekk du dara, am caution la, dugal ko ci banque yi, ngeen xool nombre bu leen mën a génneel. Yéen a xam nan ngeen di def di taaba taaba, parce que loolu mooy addina. Su ngeen xëyee, nun suñu xëyee jaar nii, yéen ngeen xëy jaar na le. Loolu nag li ñu koy mën a may mooy nu doon benn, bu nu naxante. Il faut nu jàppalante, gëm li ñuy def, nu gëm ne lu ñëw moom la commune de Bambilor kenn moomu ko. Tey nag Ndiagne Diop moo ko yor, Mais ëllëg maire mun na génn fii seen doom ngeen naan na leen defal ay CEM, pourquoi pas? Y a la jeunesse, ñu ngi fi, ay jigéen la war na ko mën a yor ëllëg. Donc ñun ñëpp ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Message boobu noonu bëggoon jàllale. Vraiment ñuy jégalu ñëpp, di baal ñëpp, te gëm nañ ne lépp dund wax ak yéen fii ci kàttanu Yàlla fas nañ ko yéene, fas nañu yéene vraiment gungante ak yéen, ñu jàppalante ak yéen ba Yàlla defal nu li gën.
Waay libaas a ngi noonu waay. Yaay bi sax libaas la yow mi saxante la.
Yëngal, yaa koy yëngal.
Waaw.
Nee leen yëngal ngël, yaa koy yëngal.
Tey libaas.
Yëngal ngël ngël, yaa koy yëngal. Libaas yëngal ngël ngël, yaa koy yëngal.
Moo koy yëngal de.
Yëngal ngël ngël ngël, yaa koy yëngal. Libaas yëngal, yaa koy yëngal.
Voilà, merci Babacar.
Yëngal ngël ngël, yaa koy yëngal.
Ayca.
Ñu ngi nuyu ñëpp, di gërëm ñëpp, di sant ñëpp. Wax dëgg Yàlla kontaan nañ bu baax a baax a baax a baax, parce que message bi ñu doon lancé, Yàlla dogal na message bi jàll na. Ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Dañ doon woote union, tubaab danaan union fait la force. Te message bi jot a jàll yëpp, doléance yëpp, li koy saafara rek mooy lii, mooy bokk ndey bokk baay, suudewu nekk ci derrière ci nu Yàlla jagleel muy l'honorable député Ndiagne Diop. Dana nag bay sayoom, raison pour laquelle nu démarré woon ci lu naan neɗɗo ko bandum, neɗɗo ko bandum boobu moo war nu démarré HLM, jóge HLM dem quartier Juma Ba. Te nag nunu bàyyi ci sunu xel ci benn mbir, que rien n'est hasard dans la vie. Suñu déggee tey kilifa bi fi nekk, dégg nañu, taataan nañ ci seeni kàddu ne maamam waliyu la woon. Mais bu leen fàtte ne quartier Juma Ba waliyu la te mooy sama maam. Kon lépp loo xamante ne tey fasal nañ ko muy kóllëre suñu diggante, wallahi wal kitaab, suñu borom dañ ci participer. Nu am nag loo xamante ne yombul, muy lan? Dama ñëw tey tout à l'heure stand bi, sama yaram dafa daw. Dama gis maire yi toog, suñuy yaay, suñuy maam, suñuy pap, suñuy soxna, suñuy frère, suñuy sœur, ñëpp taxaw unis derrière nous. Loolu suñu borom du ko neenal. Encore une fois, j'appelle toute la jeunesse de Gorom 2, surtout les jeunes, ñëw leen nu bokk ndey bokk baay. Nu gëm ne li muy def nii tey grâce à vous, parce que ñu ngi naan Ndiagne Diop bu yàggee ba yàgg ba ñaari mandat, ñetti mandat moo ko fi dese. Et su doon sunu sago tey nu gungee ko ba Yàlla jeexal mandat boobu, keneen ku ko mën a yor ak ku ko sunu borom yéene, su munul jógee si Gorom 2, ku ci ji na ko ku cay topp nag jógee Gorom 2. Pour lan? Pour nous sauvegarder honneur bi ak li nu sunu borom defal. C'est pas donné à n'importe qui qu'un maire, qu'un député muy yow ci benn dëkk. Loolu sag la, sunu sag la, Yàlla defal ñu ko. Munul dem nag sans notre femme tey, les femmes, les femmes de Ndiayène, les femmes de Ndiobène, Ndirène, Ndoyeen, HLM, Kër Omar Ka, lépp Gorom 2 la. Montagne, lépp Gorom 2 la. Nanu dollee santaat bu baax.
Gën a suudewu, doon benn, gëm ne mënuñu dem te nekkuñu benn. Toujours dem naan tey boo jëlee benn bala nga bëgg ko damm, da ngay sonn, mais du mës a damm. Loolu mooy union. Ndiagne Diop dañoo boole woon samp ko ci loolu la ñu wax. Tey pour ngeen xam ne du hasard, Assane Ndiaye la ma Yàlla booleel fi Gorom 2 tey. Dañ ne tey fekkee Yàlla dafa la booleeg nit ngeen di dem mu yor sa oto jege la lool, kooku mun nañ ne participer na si sa vie ak sa sécurité. Kon na ngeen jàpp ne tey fi ngeen nu dalal fii, noonu jàpp ne du hasard la sunu borom defee. Te franchement nag noonu waxtaan jigéen di wunu. Kon Yàlla nu Yàlla dolli jàppale, Yàlla sàmmalu sunu kóllëre. Promesse famille, ñu ngi dégg noonu li ngeen wax, ànd noonu ak yéen, te incha Allahu taala kilif leen si jot, te daanu jéem a toog concerté wu suñu biir, xool nan lañ leen mën a jàppale. Li koy yombal nag mooy da ngeen di former des groupes. Xool leen jeune dame yi, grande dame yi, ngeen former ay groupe. Su ngeen former ay groupe, ay carte d'identité ngeen di dajale, mu doon lu sincère nag, parce que lépp lu ñuy def sincérité moo koy lal. Incha Allahu taala sunu borom dañu suturaal, nu xool nuy dafa verser ay caution vraiment pour jàppale leen, parce que nag mun ñu fi jàppale ñu leen gën, mun ñu fi jàppale ñoo xamante ne tey yéen a fi Yàlla teg sunu kanam. Donc encore une fois may lancer waat beneen appel ci paa yi, les imams. Seen village fàttewul la, parce que gannaaw Yàlla tey la Yàlla yow la Yàlla jox kàddu dëkk bi. Na nga jàpp ne say njaboot ñoo fi nekk tey, ju nekk wut fi du dul jéem a xool union jàppale te Yàlla tax nu gunge ki nga xamante ne moom la ñu Yàlla dénk, muy l'honorable député Ndiagne Diop. Balaa ñu fi ñëw jaar na ci imam Déthié sàkku ay ñaan, parce que nag avant tout moom la fi Yàlla teg, mooy sunu kilifa. Te tey jekkut sunu der muy dégg ñu fiy coow, xamul lu ñuy wax lan la, muy laajte lan ma xew fii, gënul ci nun. Raison pour laquelle nu jaaree fa di leen gëmale ñuy tënku ci ndigal, te ci ndigal la ñuy wéy. Li ñuy def fii dañu ko def loo, ki ñu ko def loo mooy kilifa bi, dafa yor ay gan, mu nga ànd ak gan ya nu wàcce sur le terrain. Doyen Jean Diop, ñu ngi lay sant di la gërëm, sa taxawaay rafet na, macha Allah. Sunu mag nga, sunu nijaay nga, sunu papa nga, sunu geesoo gis la, sag la. Kii toog nii tey à ma droite muy ki ngeen gis mu taal sama wet nii, ñoo bokk benn baay, mu jóge Saint-Louis ñëw fi, Yàlla yemale ko ci lii. Kon nanu jàppane rien n'est hasard dans la vie. Franchement kontaan nañu, ñu ngi ñaanal ñëpp, yal na nu Yàlla jàppale vraiment. Yéen bi ngeen yéen ak yaakaar bi ngeen am si nun, yal na sunu borom motale. Franchement kontaan nañ bu fu sunu kontaan te yem. Na ngeen jàpp ne amu leen lu dul nun, amul lu dul yéen. Lépp loo xamante ne sunu borom fas nañu koo jox te jox bokku ñoo waa Gorom 2, Yàlla noonu Yàlla waral ak yoolu. Wallaahi li may wax Yàlla moo tax may wax, jóguma ngir politique, mais dama jóg ngir soutenir le maire, dama jóg ngir soutenir doomu dëkk bi. Sot la dem na sànq, Pape Ndiaye wax na ko, deret buy sot doo ko tey. Les jeunes, en commençant par Khalifa Cissé, Abdou Diouf, Ndeye Mati Thiam, Makat Ndiaye, Sam Gueye ak Cheikh Sané Faye, dama bëgg ngeen xool ci Khalifa ak Abdou Diouf. Abdou Diouf Gorom 2 la dëkk, Gorom 1. Khalifa mu nga dëkk ba Bambilor. Ñu ngi tey jour lépp lu ñu xewle ñu ngi nekk ak ñun, fasante ñun ko lële. Kon royuwaay la pour mu jàppalante. Nu gëm ne mënuñu dem sans suñu dëkk, mënuñu dem sans la population de Gorom 2. Nanu sagal suñu bopp, suñu borom sagal nanu. Nanu góorgóorlu, parce que tey boo limee dañ fi lim lu mu dee dee 5 à 6 promoteurs au niveau de Gorom 2. Suñu bokkee ndey bokk bàyyi, ban problème la suñu waa kër yi war a mën a am? Nanu xoolaat suñu bopp, rawatina tey maire bi di yeewoo Gorom 2, député bi di yeewoo Gorom 2. Dama rus démb bi famille ñëw am lu nu wax sama kër, parce que soo gisee may demande union, lu xew nu nanu bokk ndey bokk baay. Bu dee benn bekk suukar la nu seddoo ko, mais suñu tasaaroo duñ ko mën a gérer. Ngir Yàlla ñëw leen nu bokk ndey bokk baay. Yàlla xañu nun solution yi, mais liñ ciy mën a jàppale mooy nanu unir doon benn, nu traité affaire yi étape par étape, te ci kàttanu Yàlla dana jàll incha Allah. Bon, loolu li mu siy tontu lenn la, Dama wax sànq sama biir waxtaan.
Si plan B bi.
Plan B ak plan A si bokkee. Dama ne ñun ay kili, ñun dañu tënku ci ndigal. Dañoo yebal dem leen defi, dañuy dem defi. Dem leen wax, dañuy dem waxi. La ca des saa yu nu yeewee daanu teg si yoon bu nu war a mën a tegu.
Plan B am na wala amul?
Ñaanagun ko Yàlla pour le moment.
Merci.